TGP, xam ngeen ne TGP dafay dox. Demoon nañu fi def TGP ba Canada, demoon nañu fi ba Gambie. Tey nag TGP dafa dox, waaye ci biir dëkk bi la dox. Ñu ngi fii tey ci Louga, dañu gane ci Serigne Sam Mbaye. Serigne Sam Mbaye nag dañu traité ak moom benn sujet bu mag, ndax dañuy traité Alxuraan al Karim, le message coranique, maanaam Alxuraan lu ko tax a jóg, fu mu jógee, naka la ko nit ñi recevoir. Moom Serigne Sam Mbaye nag kenn du ko présenté, ñëpp xam nañu ko, xanaa ñi xamul jëmm ji tey ñu gis ko tey. Serigne Sam Mbaye, nuyu naa la.
Ñoo ngi leen di fay.
Ah, Serigne Sam, moom alxuraan, moom alxuraan karim moom fu mu jógee dëgg-dëgg?
Alquran laaj nga lu diis, lu foor, lu rëy, lu màgg, ndax alquran melow suñu borom la, c'est une manifestation de Dieu. Kenn mënul na Yàlla ci boppam, waaye kenn mënul na du Yàlla, ndax waxu Yàlla ci ay meloom la bokk. Texte alquran du texte inspiré, mais texte révélé la. Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yokku ci xaraf, wàññiwu ci xaraf, yokku ci maska, wàññiwu ci maska, lépp noonu la dikkee ci moom. Alquran, ulama yi ak aarifoon yi dañuy faral di laaj ba mu fu mu jógee pour ñëw ci lawhul mahfuz, lawhul mahfuz, la tablette bien gardée. Alquran ngi jóge ci fu ñuy wax ummul kitaab.
Ummul kitaab.
Ummul kitaab mooy fa nga xam ne mooy bérébu xam-xamu suñu borom bi tabaraka wa taala. Alquran nag bi suñu borom nammee mu wàcc, wàcc la ñuy wax, waaye duñu wax sosu mukk, ndax suñu borom du turam yi, du jëfam yi, du ci yenn ci melo wu sosu, lépp naka jekk dafa am, ndax suñu borom nekkul ci temps, nekkul ci bërëb. Alquran jógee ummul kitaab ñëw ci lawhul mahfuz bi nga xam ne lépp lu suñu borom di dogal ba saa di taxaw, ba mu bindagul àdduna ba lépp mu ngi ci lawhul mahfuz. Muy première wàccam, mu jógee lawhul mahfuz wàcc ci asamaan su njëkk si, asamaan si mu gën a jege. Notion asamaan, temps bi laajul leeral ko, waaye ay émission xaj na ci.
Ci notion asamaan bi.
Waaw. Bi mu ñëw nag ci asamaan su mujj si, toog nag di xaar xew-xew yi nga xam ne mooy ñëw pour mu di leen atte. Comme ni ma la waxee ne suñu borom nekkul ci temps, lii xew yi lépp mu mel nag ci moom nii mu tiime tey, ëllëg ak démb lépp noonu la tiime ci moom. Atte yooyu muy atte te ñëwagul, li mu nekkul ci temps moo tax mu mën ko. Bi mu ñëw ci asamaan su mujj si nag di xaar nag xew-xew bu xew rek benn aaya wàcc atte ko, moo xam lu muy tere la wala lu muy digle wala xabaar bu muy xamal yonent bi sallallahu alayhi wasallam, wala juif yi ko daan jéem a collé di ko poser ay question, mu aaya yi wàcc pour tontu loolu. Waaw, alquran na mu wàccee lu mat a laaj la, parce que alquran wax Yàlla, mbindeef mënul dékku waxu Yàlla, doomu aadama kese mënul dékku wax Yàlla, mënul dékku sax waxi malaika. Mais alquran dañ naan la Jibril alayhi salaam mi nga xam ne bu suñu borom doon mbindeef dañ naan mooy secrétaire am digganteem ak yonent yi, moo ko indi. Jibril malaika la, xam nga malaaka nature lu tranchante la, mënul jëflanteeg nit ñi, nit ñi mënuñoo jëflanteeg moom, ndax seeni nature dafa opposé. Doomu aadama yàpp ak deret la ak ndox. Malaika lu immatériel la, lu ànd ak secret yu diis ak melo yu
Kon malaaka ak nit duñu jub, du jëflante directement de.
Mënuñoo jëflante directement. Ñoom ñooy jëf ci nit ki ñëw di bind li doomu aadama bi def, ki ñëw di wàcc yërmande, ki ñëw di balul jaam ñi, ak ki ñëw ku ci nekk ak sa mission. Waaye nañu ñëwee nit ki du ko recevoir, du ko gis, du ko dégg, du ko xam, lu dul ci exception yenn nat yu néew, xëy na bu nu temps bi mayee dem ci. Kon kii recevoir message boobu kan la? Muy wax Yàlla ju diis jooju, ñu ne yonent. Yonent mooy lan? Yonent doomu aadama la naam, waaye doomu aadama bu wuuteeg doomu aadama yi la, boo xam ne dafa am ay disposition yu spécial yoo xam ne moom rek moo ko am, amit kattanu baatin goo xam ne may na ko mu jóge ci melow doomu aadama simple wi dem ci melow xam ne day jegeeg melow malaika, ba nga xam ne dana mën a jëflanteeg malaika yi, li ñuy wax ci tubaab un état second. Léegi malaika mi su jubee yonent bi sallallahu alayhi wasallam rek, melo woowu daal di soppiku, Mu dikk ci beneen melo boo xam ne day mën a gis malaaka mi, dégg li muy wax, mën a wax ak moom.
Sëñ Sam, alxuraan bu ko malaaka yi di wàcc moom, ban melo lay am? Ban melo lay am?
Waaw, malaaka mi am na melo muy am buy wàcce alquran ak melo woo xam ne dana ko dikkee te wàccewul alquran. Melo muy dikkee te wàccewul alquran dana dikkee nit koo xam ne saxaaba yi duñ ko xam, waaye dana amee melo remarquable. Isaa dana dikki ànd ak melo kenn ci saxaaba yi ku ñu xam, waaye duñ xam ne malaayika mi la, muy Jibril. Buy indi alquran nag day ànd ak secret bu diis, mooy waxu Yàlla jooju. Diis na ci ki koy yene di ko indi, waaye suñ boroom dëgëral na ko ba mu mën a dox mission boobu. Ki koy recevoir itam moom it noonu, waaye nag dana feeñ ci ki koy recevoir, ñu xam ne mu ngi recevoir lu diis gan. Sallallahu alayhi wa sallam, bu waxyu bi daataan wàcc, maanaam révélation bu daan ñëw, bu fekkee mu taxaw day toog, bu fekkee mu toog day tëdd ndax diisaay bi. Léeg-léeg mu fekk ko ci kaw gëléem gi, mais gëléem gi dootu ko attan, day yées. Waxtu wi gën a sedd, nit ñi di lox di kof kofi, révélation bi day wàcc yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, bu noppee day ñaq te xëpp ndax diisaayu li mu doon recevoir. Kon alquran diisaayam doy na waar, ndax suñu borom dafa ne bu nu wàccee woon alquran ji ci kaw doj, doj bi da nga koy gis muy fett di toj ndax diisaay.
Ndax diisaay bi.
Waaw.
Ci la waat naa.
Xam ne su tegee mu ko su tegee poojam ci pooju nit, bu xëccul poojam day damm ndax diisaay bi.
Ndax diisaay bi. Léegi
À mesure que révélation bi di ñëw, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di gën a miin mbir yi, di gën a dolli ko, dolli koom sax mat na, waaye daf koy récupérer bi mu dikkee ci melo doomu aadama moom yonent bi, ba mujj mu gën ko àttan.